يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ndokkeel, di am mbégte lool ci jataay bii ak sang bu tedd bii ñu nekk ci ronam, te muy Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou. Waaye ni ma koy waxee, muy Serigne Abdou Samad Murid Saadix, ndax lii ma njëkk a wax tànnuk suñu borom la. Suñu borom moo tànn mu bokk ci njabootuk Serigne Touba, tànn mu bokk ci njabootuk Serigne Chouaïbou. Waaye moom Serigne Abdou Samad nag moo tànnal boppam doon Murid Saadix. Yitteem akuk yëngoom akuk dalam lépp mu jox ko Sëñ Touba. Damay wax ne sëriñ bi daa am ñaari kuréel. Bii kuréel mu defar leen ba ñu jag mu teg leen ca kaw, bii kuréel mu defar leen ba ñu jag mu teg leen ci suuf. Kuréel bi ne ci suuf mooy nun donga yi, kuréel ba ne ci kaw nag mooy ñi mu tànn jabootoo leen. Koo xam ne nag danga bokk ca ñi ca kaw, bàyyi fa sa cër boobee, wàcc ci suuf, takk sa ndigg ànd ak dongo yi, day mel ne la sëñ Moussa Ka waxoon ne soldaar bu engagé ba xeex ca guerre ba du nuroog civil bisub payoor ba, xam ne ñaari pay lay am. Sëriñ Abdou mi nag ci ñooñi la bokk, te doon ci jëwriñ nag, nga xam ne pas-pasam ak yitteem ak taxawaayam ci yoon wi ñëpp mën nañ koo seere. Firnde ji rek mooy sëñ Muntaxa fi mu ko teg, te xam ne ku koy wettali la, ku koy noppal la, moo tax mu teg ko foofu. Kon yàlla na yàgg. Ñu ñëwoon fi tey ji nag ci ndigalal rakkam sëriñ Amsatu Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñ ahlu xasaayit, te sëriñ Muntaxa jox ko ndigal ci liggéey bi mu baaxoo defal sëriñ Tuubaa, muy di ko gàttandoo màggal gi, muy bisub xasida. Waaye ren mu am yéene ubbee ko at mi nag, ñu di ko def ci benn fan ci weeru Muharram bi ñu jëm. Sëriñ bi waxoon na nañ ko dikkal fii ci magam ji ngir jottali ko ndigal loolu yi bàyyi ko ci sëriñ bi, te fas ko yéene ànd ak moom te jiital ko ca. Ku ne xam na ne loolu yi ma wax ci dig seen diggante tànnuk son borom la, waaye ñoom ñaar dañoo tànn nag bokkaat ci ahlu xasaayit. Benn liggéey bu ahlu xasida di def, te muy liggéey bu mag bu rëy bu yaakaaru boo xam ne sëriñ Abdou Samad du bàyyi yitteem ñëw ànd ko sëriñ Amsatu du am. Yiñ mën a demal suñu bopp rek la ñuy bàyyi nu demel ko suñu bopp, waaye saa bu yitte ju mat jotee nag day bàyyi léppam ñëw ànd ak sëriñ Amsatu. Gis ngeen ko ci màggalu xasida yi, gis ngeen ko ci bisu Poroxaan bi, gis ngeen ko ci addi yi ñuy joxe, lu ñuy def ca muy lu rëy rek sëriñ Abdou Samad mi mooy ñëw ànd kook noonu. Kon kenn la ci ahlu xasaayit. Ñu ñëw fi tey nag ànd ak sëñ Ahmadou Samb Hizbut Tarqiyyah, mu ñëw fi ci ndigalal sëriñ Youssou Diop, waaye ànd itam sëñ Modou Bey mi nga xam ne sëriñ Amsatu moo ko yebal, ànd ak sëñ Cheikh Fall, waaye ànd ak sëñ Cheikh Dieng mi nga xam ne mooy coordonnateur ahlu xasaayit, te moom it liggéeyam di lu ràññeeku lool, waaye ànd ak sëriñ Chouaïbou Dieng, moom it ku ne xam na ko ci keppaaru sëriñ Amsatu Mbakke. Nu fekk fii itam sëriñ Moustapha Amar nga xam ne sëriñ bi ne na ko yàlla la ci boole, kuy liggéeyal sëriñ bi ba Moustapha ñëw nag sam xel war naa dal. Kon sëriñ Moustapha alhamdulilah. Su ko defee kaddu yi daal loolu rek mooy suñu yitte ci bis bi, muy ñëw fi ci turu sëriñ Amsatu di ko jottali si ndigalal sëriñ Muntaxa, muy bisu xaside bii ñu jëm, te fas ko yéene ànd ak moom. Moom it taxawaayam ci yoon wi ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen rek, du lu kenn di présenté ci yoon wi, maanaam waxuma sax yoon wi, waaye jullit yëpp xam nañ taxawaayu sëriñ Abdou Samad ci lislaam, waaye xam nañ ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax taxawaay ba ca lislaam kat liggéeyal sëñ Tuubaa rek a tax. Waajuram bu soxna su gaawaan loo ko mosaan tagge day delloo si loolu ci sëriñ bi, ba ci bisam màggalam bii rek buñ ko mosaan na ko bis bi de yonent yàlla Musaa mu ne man Musaa taxu may màggal, ndigalal sëñ Tuubaa lay jëfe.
Kon Sëñ Abdou Samad lu mu defal lislaam ba waa lislaam liggéeyal Sëñ Tuubaa tax mu def ko, ndax kilifaam gi di Sëñ Muntaxa day wax ne nañuy liggéeyal sëriñ bi di ko jaamoo Yàlla, waaye di jaamu Yàlla di ko liggéeyal sëriñ bi, nga xam ne dara du ci mooy sëriñ bi. Kon Sëñ Abdou, kàddu gaa ngoog.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Aliou, ñoo ngi lay delloo nuyoo yaag kuréel bi nga àndal ngeen wuutu fi Sëriñ Xamsatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jottali it sama nuyoo, jotalal ma ko Sëriñ Xamsatu. Sëriñ Xamsatu sëñ daara, Sëriñ Xamsatu murid saadix, waaye Sëriñ Xamsatu njiitul ahlu xasaayit, ak képp ku yëngu ci xasaayit ak noo ca mën a bokkee, foo ca mën a bokkee ak foo mën a ne. Te Yàlla def it ñëpp nangul ko ko wala ñi ëpp nangul ko ko, waaye la ci am solo rek mooy sëriñ bi nangul ko ko, jiital ko, doxale ko diggam ak mboolem ñi yëngu ci xasaayit yi. Kon nag bu Sëriñ Muntaxa tànnee bis bii, gën naa dalalati sun xel ci moom, waaye gën naa dalal sun xel it ci yoon wi ak ci réew mi, ndax terutel at bis ba ci jëkk ñu ne nañ ko ubbee xasaayid Seexul Xadiim yi, te xasaayid yi jal boo ngi ci, defoo ngi ci, lépp ngi ci. Loolu yi Sëñ Muntaxa di faral di wax naa sëñ bi lu mat a fàggu fàggu na ko, lu mat a jañ jañ na ko. Loolu day wane rek ne mënees naa rafet njort ci at mu bees bi, ndax Yàlla mën naa dogal mu doon ajjuma, bu ko doonee fa lillaahi alhamdu, bu ko doonu toon it ñu gàttandoo ko ajjuma ji, tàggoo ko at mi, gaaw ba doon benn fan, te mën naa am sax mu doon ajjuma. Waaye lu ci mën a xew rek war naa dolliwaat suñu pas-pas ak suñu yaakaar, te xam ne am na jëwriñ ju mat jëwriñ muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, joo xam ne xam naa ne mooy sëriñ bi, ndax moo ko fi nekkal. Waaye sëriñ won na ko ci boppam loo xam ne amatu ci kumpa, moo tax amatul sago ci sëriñ bi. Waaye sëriñ bi moom ku am sago ci moom dafa am lum la wonut ci boppam. Waaye kon moom ku mu won boppam ba nga gis ko ci bëti baatin, nit ñi am sago, waaye yow doo amati sago ci moom. Kon nag boo xamee ni muy doxee jëm ci sëñ bi, xam ne sëñ bi wuññi na ay kiiraayam ci moom ba mu xam loo xam ne nit ñi ci gannaawam xamuñu ko. Moo tax nag ay waxam léeg-léeg du neex a dégg, ab joxam it, ab joxañam it du neex a gis, waaye nan yem ci moom rek, te lum nu ne, lum nu digal nu def ko, loolu rek mooy suñu tawfeex. Kon nag wooteb Sëriñ Xamsatu, yaakaar naa dem ngeen Sëriñ Bas mi yor kàddu sëriñ bi, dégg ngeen kàddu yam ca wax yu rafet ak yeneen kilifa yëpp. Loolee rek mooy sama kàddu man mi, yaakaar naa bu ñu yemoon Sëriñ Bas képp it mu doy, ndax waxaaleen nun ñëpp. Waaye di soññi jànkati xasida yëpp, te loolu ku ci soññee sa bopp nga ci tàmbali, ndax kenn du ko nangoo bàyyee kenn. Waaye rek ñiy durus, ñiy yëkkati kuréel yi, ñooñu ñëpp nañ xam ne bis bi seen bisa, ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew. Waa dëkk bi nag ñoom ñooy dalal ñooñu, ñoom dañuy boole dalal leen, teral leen, berndeel leen, ganale leen, te fas yéene ñu bañ leen a dàq jàng, bañ leen a ëppale luñ jàng. Kon ñoom dañ ci am sasu rëy rëy. Gépp gan gu ñëw te bis bi tax laa ñëw, nañ yéegal sa mbir ci bisu màggal Tuba. Waaw, nañu terale gani màggal Tuba, nañ ko ne terale, ndax day gàttandu màggal gi. Kon dañ ko yéegal ci bis boobu. Kon loo daa def ci sa gan ci màggal gi, na nga ko def gan gi nga am ci bisu xasida bi. Ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew it, ñu xam ne ñi nekk Tuba dañoo am tawfeex mu fekk leen Tuba, waaye ëpp ñu leen yéene. Kon nag ku ci ne kër Sëñ Tuba ga nga gën a dendal, daara ja nga gën a dendal, daayira ba nga gën a dendal, buñ fa mënee daje dundal bis bi, loolu mooy li gën. Bu fekkee seeni liggéey mayu leen ko wala tasewut ak ajjuma la, xëy na kenn ku ne fa nga ne rek, boo doon liggéey sax saw làmmiñ ñay tari xasida. Murit bu ne am na xasida goo mokkal. Buñ la mayeen nga wàcc dem defi ko, yaa ngi ci liggéeyu jàmbur.
Yow nekkal fa nga ne te saw làmmiñ ci tari xasida. Mut bu mokkal mooy du bëriwul, wala nga mokkal aliyum nu ñetti bayit la, wala goo man rek na ko làmmiñ way wax, nga participer ko ci bis bi, jàppee ko ci. Ña ko man nag te nangul leen ko, ñu daje ci benn barab dundal ko ba njëg na dundal nañ ko. Waaye ku ne nanga ko mënee, nanga ko ni defee. Ñi ci biir réew mi nag, yaakaar naa ne murid buñ ne Sëñ Muntaxa nee na bis bi bisu xasaayid la, mi ngi koy woote ci bis bi jëkk ci at mi, yaakaar naa ko ko man lum néew néew da nga ñëw. Kon nag nañ xam ne mbooloo mu bari la ñuy tertu. Kon nag responsabilité bi rëy na lool, waaye ñiñ ko teg ci seeni loxo it, Sëñ Xamsatu yaatal na ko, dugal ci ñim ci war a dugal, Xisbu Tarxiya, Sëñ Yuusu ak bokk yii, Sëñ Aliou mi jiite Ahlu Xidma ak bokk yi ñu ko seqal yëpp, Sëñ Musaa Mahmadan ak ñëpp rek. Yaakaar naa nañ ko nose, ñii ñëw duñu am jafe-jafe, ndax danañ fekk ñu leen yaatal, ñu leen gëmewut, ñu leen yàkkamti di leen tertu, te dañ leen teral, yaatal leen ba seenub liggéey àgg. Sëñ Muntaxa ñaanal leen, yewwi leen ba beneenati. Kon nag lii moom bis bi la ñuy gàttandu rek, di ko yàkkamti, tey ñaan mu egsi te ànd ak tawféexi sëñ bi ak ndimbalam. Lu ci waaye def, sëñ bi nangu ko. Di ko wax ne yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
يقود خطي لصحاح السند، حبي للحق وبود الفندي.